الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi ci wolof, te mooy Abqariyatul insaan fi iktishaafi ma yaxtawihi alxamaraan, mu jëm ci ilmul falak. Ñu ko doon firi ngir bëgg bokki taalib yëpp ku ci bëgg a jariñu mën cee jariñu. Ñu tolloon fii nag ci li maarifati ismi awwali yawmin min yunaayir. Waaw, bu fekkee da nga bëgg a xam weeru janvier wi ban bis la tere woon. Waaw, loolu lay jàngale, weeru janvier bi ban bis la tere woon. Léegi nga bëgg koo xam. Su boobaa nag ni ngay def mooy moom la lay wax fii: watrax min al aami allati lil arabi yunsabu sab'a miatin wal taktubi. Da ngay xool yow atum arab mi nga nekk, atum jullit mi nga nekk ñaata la. Ci misaal, bu doon ren ji ñi ngi ci 1445. Waaw, 1445. Léegi da ngay daal di ote ci 1445 yooyu, maanaam 700. Day fekk nag nga yor sa machine u calcul, ci ngay gën a mën a xame li may expliquer. Waaw, loolu la ciy baax. Boo yorut machine u calcul mën naa xaw a lënt. Moom daal day fekk nga mën a calcul wala ba nga yor lu mën a calcul. Waaw, kon 1445 boo ca moyee maanaam 700, la cay des mooy 745. Moo tax watra na nga ote, mooy na nga moye minal aami ci at ma allati ma nga xam ne yun sabu def na ko askanal lil arabi jëm ci arab ya. Lan nga cay moye, lan nga cay ote mooy sab'a mia, te mooy maanaam 700. Wala taktub, bu ko defee nga bind la ca des, te mooy 745 yooyu mooy li ci des. 745 yooyu nag moom ngay séddale, mooy waqasim, na nga séddale, mooy na nga diviser albaax yi la ca des bayna adadi ci diggante ab lim salaasa buy ñett ma salaasin ànd ak fanweer wax du na nga lim, nga diviser ko ci 33. Waaw, 745 boo ko séddalee 33, 22. 22 yooyu mooy isdilaaf yi. Dañuy wax lan mooy isdilaaf ci kanam. Léegi isdilaaf yooyu moom ngay ote ba mu des benn, maanaam 745 yi da nga cay moyen rek 21. Xam nga 22 boo ci dindee 21, 1 moo cay des. Léegi bu ko defee 745 yi ci misaal moom ngay moyen 21 rek. Waaw, léegi 745 nga moyen ci 21, la cay des mooy 724. Moo tax wal isdilaafa baadu itrax illa waxidatan ofam uqayul fasla. Isdilaaf yi da nga koy dagg ba mu des benn. Isdilaaf mooy atum tubaab mi, maanaam atum jullit mi ñëw na ba jeex te janvier dugg ci, moom la def isdilaaf. Isdilaaf yooyu da nga koy dagg ba mu des benn, maanaam 700 lim bi nga njëkkoon a wax, lim boobee maanaam moo ngi defee waaw 745 yooyu moom nga divisé woon, maanaam 33 33 muy 22. Bi nga ko divisé mu jox la 22. Léegi nga daal di moyen ci 745 yooyu, nga moyen ci 21, mooy nga dagg islaaf bi mu des ba mu des benn, mu des 724. Léegi 724 yooyu nag moom ngay maanaam moom ngay diviser, moom ngay séddale 4. Waaw, léegi nga jël quart ba teg ko ci lim ba. Xam nga boo defee, boo ko diviser 4, boo ko séddalee 4, kenn ku ne yaa ngi am 181. 181 yooyu moom ngay teg ci 724 yi. Waaw, boo ko ci tegee mu jox la 905. Léegi nag ba ngay Ba nga jëlee 724 nga divisé ko 4, bu fekkee booba wér na, nga xam ne amul virgule, xamal ne at moomu atum kabsa la. Ci misaal moo tax mu ne wasid na nga dolli alal adad ci limba rubxahu ab kaaram. Fa in saxa, bu fekkee wér na, waaw, bu wéree kon fakaana nekk na zal amu moomu mi at isan boobee kapsan di kaps, at moomu day daal di nekk maanaam atum kapsa la lay jox, moom lay doon. Ci misaal at mi ñu nekk di 1445, da ngay xam ne at mi atum kaps la, ndax bi nga jëlee 724 yi nga divisé ko 4, 181 la la jox, amul benn virgule. Waaw, fi ne su amul virgule, virgule yi doo ko jël, da ngay jël la wér rek, waaye bii fi ne amut virgule, moo tax 181 rek la la jox. 181 yi moom nga plus ci 724 mu jox la 905. Léegi nag 905 yooyu nag moom ngay jël nga daat ciy ote, mooy nga tàmbale di ci wàññi nag par numéro 7. Comme 905 la, mën nga ciy génne maanaam 700 pour li ngay ote mu gën a gaaw. Boo defee 905 nga mooy ci 700, 205 moo ciy des. Waaw, moo tax summa raqma sab'atin min al adad tatrahu marratin wala walaziman rasad xata ila aqalla minha tantahi aw adda sab'atin balaxta nabihi waxsib min al ahadi lil addi allasi baqiya ba'da tarhi ya axi xusi sa taariful yowma allasi stahalla fihi yunaayir salli fi musalla. Waaw, bi nga defee loolu, bi nga ci mooyee maanaam 700 yi mu des 205, da ngay 205 yoo xam nga mënoo ci mooy 700, léegi da nga ciy moyen mooy 70. Waaw, ba tey numéro 7 boobu ñu la waxoon rek, 70 ngay jëlaat nga daat ko ci moyen ci misaal, mu des 135. 135 ba tey mën nga ciy génne 70, mu des 65. 65 nag mënoo ci génne 70. Léegi su boobaa nga doog a ñëw nag ci numéro 7. Waaw, bu ko defee 65 nga mooy ci 7, noonu da ngay def di ci mooy 7. Waaw, mooy wàcc 7, mooy wàcc 7, di wàcc rek, di wàcc ba mu des loo xamee ne nii nag. Waaw, ba mu des loo xam ne nii moo gën a néew 7 wala boog mu des 7 ñaar. Waaw, su fekkee la ca des moo gën a néew 7 wala mu des 7 jëm boppam, waaw, da ngay tàmbalee ci bisu dimanche rek, bu ko defee wàññi ba ca la ca des. Waaw, bu fekkee daa des 7 nga tàmbalee dimanche wàññi nag ba 7. Bu desee loo xam ne moo gën a néew 7 ba tey nga tàmbalee ci dimanche wàññi ba la nga xam ne mooy moo ca des. Waaw, bu fekkee dara desu caat nga jël nga tàmbalee ci dimanche wàññi nag ba numéro 7 rek, noonu da nga koy xamee. Kon gis nga bi nga nekkee di wàcc di wàcc, la ca des fi ne mooy 9. 9 bi ba tey nga daat ci mooy 7. Léegi 9 nga mooy 7, moo des 2. Yaa ngi woon ci 1445. Waaw, léegi 2 moo ci des, nga tàmbalee dimanche. Boo ne dimanche altine, kon da ngay xam ne kon at mi ñu nekk 1445 bii, premier janvier bii ñëw, xam nga ñëwagut ndax ñu ngi ci mois de août. Waaw, waaye premier janvier bii ñëw nii bisub altine lay doon, ndax boo ne dimanche altine nga ci teg, ndax fi ne ñaar moo ci des. Ñaar yooyu boo tàmbalee dimanche, dimanche altine, altine rek nga mën a wax, altine mooy tolloog ñaar. Waaw, kon da ngay daal di xam ne kon le premier janvier ci at miñ jëm nii di 2024 bisub altine lay doon. Boo ko xooloon fi ne ci maanaam ci calendrier bi loolu la lay jox. Waaw, kon loolu mooy takk-takk bi. Waaw, ala kulli xaal, pour ma répété waatal la ko mu gën a leer, saa yow bëggee xam atum tubaab mi nga bëgg a xam ban bis la war a teru, da ngay jël atum arab mi nga nekk rek. Waaw, atum arab mi nga xam ne nii Moo lëkkaloo ak atum tubaab mi. Waaw, 1445 fi mu ne nii am na jamono boo xam ne janvier ba da cay dugg. Waaw, léegi nag su boobaa 1445 bii nag nga mooy ca maanaam 700 la ca des nga séddale ko 33. 33 yooyu lam la jox bi nga ko séddalee nga dindi isdilaaf yi, waxoon naa la ko léegi ci gannaaw, boo ko dindee ba mu des benn. Léegi nag nga daal cay nga daal di jël lim boobee nga séddale ko 4. Waaw, maanaam nga jël quart ba daal ci gàttal, quart ba nga jël ko daal ko ci yokkaat. Jamono boobee nag bu fekkee léegi wér na nga xam ne gisoo ci virgule, xamal ne at moom atum kapsa la. Fi at mi nekk nii atum kapsa la, ndax wér na amul benn virgule. Bu wérul woon it am virgule it, virgule doo ko jël, waaw la wér rek ngay jël. Waaye Yàlla daa def na mu wér, moo tax kon léegi atum kapsa la. Léegi nag soo ko jëlee nga dolli ko ca nombre ba mu la jox nag, moom ngay jël nag léegi nga di ci ote par numéro 7. Waaw, xam nga dama njëkk a ote 700 ci nombre boobu pour mu gën a gaaw. Waaw, dama ca atu 7 ndax ay yaakaar naa 900 yu tegal la woon. Waaw, léegi nag boo ca otee 900 la cay desaat doo ca mën a génne 900, moo tax nga génne 70, génnewaat 70, la ca des doo ca mën a génnewaat 70, nga tàmbalee nag jël numéro 7 di ko ci ote par noonu. Même boo jëloon numéro 7 ci njëlbéen nga ba mu nekkee 900 yu tegal, te boo ko wàccee waaye xam nga day yeex, lim la jox nii ci mujj gi rek loolu lay jox. Léegi nag soo ko dee ote di ko wàcce ba ak accès nag ci loo xam ne moo gën a néew 7, waaw, wala muy jëmmi 7 jëm boppam, su boobaa nag nga tàmbalee ci bisu dimanche nag wàññi ba agsi ca numéro boobee nga yem. Waaw, bu doon ci misaal yaa ngi yem ci 5, xam nga moo gën a moom moo gën a néew 7. Boo nee dimanche, altine, talaata, àllarba, alxamis, alxamis lay daal di tollool. Waaw, toujours rek numéro ba mu yem ginnaaw moo gën a néew 7 wala bu nekk 7, da ngay tàmbalee dimanche ba ci numéro boobee. Waaw, mën naa numéro bi mooy lim ba rek. Waaw, boo nee dimanche ci misaal mu yem ci 4, kon léegi maanaam ci ñeent nga yem. Boo nee dimanche, altine, talaata, àllarba nga yem ci misaal, noonu rek nga koy jàppee. Su fekkee nag léegi bi nga otee wàcce dara da caa desut, da ngay jël numéro 7 rek léegi tàmbalee dimanche nag ba numéro 7 rek. Bu ko defee nga daal di kon boo nee dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaaw, da ngay xam ne kon léegi gaaw mooy tolloog juróom-ñaari. Waaw, noonu rek la demee. Su boobaa nga daal di xam ne kon gaaw mooy nekk premier janvier ci jëmmi at moomu nga bëgg a xam. Kon noonu nga koy xamee. Waaw, boo ko teewloo rek da nga xam liñ bëgg a wax foofu. Al isdilaaf nag leeraloon naa la ko ci ginnaaw, mooy moo tax moo waxaat ko fii ne wal isdilaafu an yatimma al aamu al arabiyu jaaka al inaamu wa lam yakun shahru yunaayir daaxila fiihi wa kun taaliba ilmin saila. Waaw, mooy atum arab bi day ñëw ba jeex te janvier dugg ca. Loolu nag day mel ne ci gannaaw fanweeri at yu ne lay am, moo tax ba'da lajin mina sinina yahdus shay'un ka haza innahu la yalbasu. Waaw, boo seetloo fi mu ne bi nga jëlee gannaaw bi nga otee ba nga ca génne 700 ya, la ca des da nga ko séddale 33, 33 ya ba nga ko séddale fi ne mu jox la 22, 22 yooyu mooy isdilaaf yi fi ne. Waaw, mooy ba nga ne 1445, 1445, diggante boobu yëpp fi ne nii isdilaaf am na fi 20 yoon ak ñaar. Waaw, 22 yooyu mooy isdilaaf bi, mooy weeru tubaab bi, weeru arab bi ñëw na ba jeex te maanaam atum arab bi ñëw na ba jeex te janvier dugg ca. Waaw, ñëw na ba jeex te janvier dugg ca. Ci diggante boobu noonu mu jox la 22. Loolu la ñuy wax moo na isdilaaf. Loolu nag dañuy wax ne par fanweeri at yu nekk ñaare day am, gannaaw fanweeri at yu ne day am. Ñu toll fii ci léegi ñu ci buntu al xalxalis. Xalxalis nag moom la ñuy wax ussu ba tey. Al ussu ayaamun madat fi shahri al qamari yaa uxayu fadri ina sahalla min yunaayir awwalu ayaamihi wasma lima ufassilu. Ussu nag mooy weeru janvier, maanaam atum tubaab bi mi teru, bis yi nga xam ne moo jàlloon ci bis yi jàlloon ci weeru arab ba nga nekk, loolu la ñuy wax us. Moom nag xam ko day am solo ndax da lay dimbali ci liy ñëw. Waaw, léeg-léeg da nga koy booleeg ay biir ci kanam, nañ la ko leeral ci kanam. Kon us mooy bis yi nga xam ne moo jàll ci weeru Arab bi jamono bi nga xam ne premier janvier ñëw na, la jàlloon ci weeru arab ba, loolu la ñuy wax ussu. Waaw, xam naa kon ñu yemale foofu band bi ba beneen bi ñëw ñu àggale li ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.